Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ceen ngeen ñaanal nu ko. Nu ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nu it defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawm, ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tawadda'a fa axsana alwudu'a thumma ata aljum'a fastama'a wa ansat gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumu'ati wa ziyaadatu thalathati ayyaam, wa man massa alxasaa faqad lagaa. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tawaddaa, koo xam ne jàpp na, fa axsana alwudua, te mu rafetal njàpp ma, summa atal jumaa, topp mu dikkal aljuma, fastamaa, te mu déglu, ansata, te mu cellantu, mu xerawlu, xufira lahu ma baynahu, nee na kookeekat def na ko jéggal la fa digganteem, wa baynal jumaati, ak diggante ajjuma, muy ajjuma jooje mu nekk ak diggante jeneen ajjuma, muy ay bis, wa ziyaadatu thalathati ayaamin, ak dolli ñetti fan. Wax itam ne wa man masal xasa, koo xam ne yaa ngay laal ay jàmbaraay, muy ay doj, faqad lagaa, kookeekat ma ngay jëf jëfi caaxaan. Bu ko defee, xadis la boo xam ne doxin wa nga xam ne warees na ko am ci ajjuma, julli ajjuma lay jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne jàpp nga te rafetal sam jàpp, daal di dem ci ajjuma ja, muy julli ci jumaa ja, waaye itam soo demee nga déglu bu baax a baax ki nga xam ne mooy xutba. Loolee day soo ko defee def na la jéggal bakkaaru ay bis, muy diggante ajjuma jooje ak ajjuma jëy ñëwaat. Loole itam mu ne des na ci dolli ñetti fan, xam ne kon des na la déggal, def na la jéggal bàkkaaru 10 fan. Mu daal cay teg nag digle ci ñu moytu ci jamono ba nga xam ne ña nga ci jumaa ji ñuy fo foga nag ci jamono ji ñu toll nga xam ne jumaa yi du am ay doj, ñoo xam ne kon nga nekk ci jumaa ji di fo ci sa kurus, kocc kocc, wala ngay fo ci sa ak jollosu, muy téléphone wala yu ni mel, yoo xam ne daal manees na koy fowe, rawante nag nga cay fo muy am ay yëngu. Nee na loolee ku ko def yaa ngay jëf jëfi caaxaan, te yaa nga def loo xam ne lu ñu bañ la, lu ñu sib la. Kon loolee lu mata moytu la, ndax it def googee nga koy def dafay wàññi say tiyaabo, dafay wàññi yool ba nga xam ne yaa ngi ko war a am. Kon daal la Yàlla te war mooy sunu waajee waaj mu jëkk moomee ci ajjuma ba dem ca jumaa ja, mooy ñu teewlu déglu bu baax imaam buy xutba, moytu lépp loo xam ne lu jëm ci xeetuk fola, ànd ak dal, xerawlu, déglu bu baax imaam ci xutba gi. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. In uridu ila al islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.